Yow ngay liggéey, may liggéey, nga ne ma kii liggéeyu. Waaye kii yow neex na de. Li nga tax sama gën a ñëw.
Leen ñu dem ci baas bi rek.
Ma ne yaay sëñ Fallou lay ci guddi bi la bi yaa jekk nag. Lal naa lal naa sama waa ji. Yow loo def mu jekk. Borom ndey ju baax ji yaa ñu bëgg yaa ñu sagal.
Tapote leen live fi ngeen partagé.
Simon Afia, kontaan naa. Barke sëñ Fallou, kontaan naa.
Sa xol kay nga gis.
Yal na leen Yàlla defal jàmm.
Yàlla xol lay fay, sa xol nga gis.
Amiin waay.
Ku nekk sa xol mooy sa wërsëg. Barke Alaaji Fàllu Mbàkke da ngaa baax.
Da tijji ko. Déet, bàyyi Ablaye la. Anam.
Lu muy def ci téléphone? Non, téye ko noonu.
Tey.
Nga ñëw.
Bàyyi ko noonu, bàyyi ko noonu.
Da ngay du fii moom.
Non, moom bu doxee naan du am problème, war leen jege, yéen war a arrière. Maam, jël sa temps nga dox naan.
Xaar, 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 jël sama. Yaay Fallou Maam Ndiaye Savon mu ngi noonu. Waaw. Kii laa la ko tuddee woon daaw. Ah. Joor, man dama laa gis bi ñuy dem, gisuma la.
Maa ngi wane ne nag yaay borom bis bi.
Maay borom bés bi nag. Xam nga lu ñor tàbbeeg lu gësam indi du ñu benn. Barkaal li nga moom ak li nga bokk. Barkaal dafa wute. Yëfi sama bés la. Màggalu Sëriñ Fallou gii. Maam Ndiaye Savon di ko def ci réew mi. Zal Mbaye moo ko moom, maam moomu ko. Man mi maa ko.
Dëgg la. Maam Ndiaye, lan nga wax tey ci bis bi? Parce que gis nañu seeni am di jàmm, seeni xarit yoo xamante ni yéen ak ñoom ba dara du dara, ñëpp lañ fi gis tey. Macha Allah, bis bi ala daw me na.
Kontaan rek. Xam nga woote ñu wuy la, tubarkaal yomb. Du bari àllal tubarkaal la, waaye rafet jikko la. Maam Ndiaye bu xewle ci réew mi woote tubarkaal, ay nitu démbam dañuy ñëw. Ndax maam nag tubarkaal dafa fexe ba jàpp ay nitu démbam, fexe ba tubarkaal la valoriser ay nitu démbam. Te nit ki loo mën ci am lu dul say nitu démb, bugguma daal, bugguma nitu tey.
Tey boo amoon loo koy dooli seen amitié, lan lay doon?
Maam mooy mu liggéey rek te ne def pat, ndax nag tubarkaal fexe na ba prouvé, ndax lii mu def ni ko prouvé mënu ko, fexe na ba prouvé. Te réew mi boo prouvé bu ci booleeg wax, ndax boo prouvé da ngay boole jëf rek di dem sa yoon. Waaw kay.
Ñi gis ni Zal Mbaye, gis nañ ni jom rek am liggéey, nangoo liggéey, loolu nag mooy sa objectif.
Mooy sama ah waaye nag kaay nag, man damay doomu géwél, su ma liggéeyu tooñ, man su ma liggéeyu bari ma jom, bal day tàkk sama kaw. Bu ma liggéeyul bariwu ma jom, bal day tàkk sama kaw, ndax nag ñi ma jur a tax, ñi ma jur danoo liggéey ba génnaat na, kon man damay liggéey ba génnaat na.
Sa dernier mot ci Mame Ndiaye.
Dernier mot. Kontaan Mbaxal bu ne muut.
Waaw, daa mel ni yaay toogu de. Yaay toogu mbaxal.
Moo ne.
Zal tey mooy toogu mbaxal mi.
Sama mbaxal. Sama mbaxal ci réew mi, Baab laay teel ma yëfi. Teel ma nii tuuti ma woon ko sama mbaxal. Jékki-jékki waat aal ma fii.
Waat yaay mbaxal, yaay mbaxal tey.
Maay mbaxal, mbaxal mi jékki-jékki waat moytul ma lii.
Jëlal ma Zal Mbaye mooy mbaxal. Ah, tey ci bis bi. Jékki-jékki waat. Déggal loolu. Waaw. Waaw.
Feral yëf ba mu fer. Ma feral tubarkàlla, xam nga nag yi nag yu ndaw la, 6 mois rek, nag bu ne 6 mois la am. Nag bu ne 6 mois et demi la am.
Kon mbaxal bi tey.
Kon mbaxal mi xam nga day teel a ñor, nag yi du metti pour ma ñoral ko daal.
Lii daal Mame Ndiaye rek ko mën a am.
Moom rek moo ko mën a am ci man. Baa xam ne xale dàqu maa togg, waaye ma toggee ren balaa maa toog di déwén. Déwén rek.
Kenn du yow, kontaan nañ ci yow.
Kontaan naa.
Ñu lay jaajëfal jéeri ngoone.
Kontaan naa bu baax a baax, jërëjëf. Merci.
Waaw, loolu da am na, loolu da am na, ñoo xewle de.
Zal Mbaye teg fee mbaxal, nga teg sa ceebu yàpp.
Waaw, man maa ngi teg nii mbaxal mi.
Waaw.
Dama ne woon ñaar. Léegi yokkaat naa muy ñett mba ci nu mbaxal.
Macha Allah.
Yaa may dégg. Ma jóge foofu Dakar, sama ñetti tufe. Sama ñetti cinu tufe. Laa ndërmeelu. Ginaar yaa ngi. Kon man wàccu ma kenn.
Loo wax tey ci bis bi sa diggante ak
Neex neex. Neex rek. Dara ñaawul. Lépp a neex. Tubaarakàlla maasa, dara manqué wul fi. Ñaan Yàlla, Yàlla guddal fanam. Sëñ Fall mi muy waajal ni sëñ Fall mu ndawam bi, Yàlla def ko mag ba muy fekk si ba muy awu yaayam ci bësam bii.
Looy dolli Mame Ndiaye?
Maam Ndiaye xanaa jox ko wér rek, Yàlla bàyyi ma ak moom. Bu ma Yàlla bàyyee moom, sama aajo day faju. Xam nga nga ñëw ci palaasam, indi say fixé, di fixé ci palaasam, ngay fixé sa 2000. Tubaaraka di ñëw périg 2000. Tubaaraka la macha Allah, fay joxu la, laaju la courant, laaju la indil ma ci kees dañuy dagg rosi. Kooku war nga koo fekkee bësam. Man Maam Ndiaye kon man desaluma ko dara. Di ma tere ci biir, di ma tere biti, alalam boole ko kenn. Ku yóbbu waxam da lay bañ. Nga mën koo bokk, nga mën a lekk ci millions yi ñu am di la teral. Maam Ndiaye bu ma nekkee Kolda dina ma woo, xam ci lu ma nekk, boole ko di ma yóbbu, di ma jox paas, di ma ne kaay mu jub, bu ma ne ko bu ma jox paas, mu yóbbu, mu yónnee ma paas. Xam nga ni kooku def na la ci boppam.
Xale yi bëgg ma. Kon dama koy ñaan Yàlla rek. Gudd fan ak wér, man la Baba Doosa.
Mais sa ceeb doore na.
Waaw, ceeb bi bii mooy tura, bii mooy ceeb bu mujj bi.
Yaa togg ceeb bu jën bu xonk.
Waaw, bu xonk baa ngi nii doog a pare.
Waaw.
Kenn laalagu ko.
Dëgg la, kenn du yow. Aji Maas.
Ndiaye, fayal son bi nga yokk micro bi.
Aji Maas, looy jooy lan la?
Dañoo bëgg ñëpp
Looy jooy, Aji Maas?
Na ñëpp génn.
Looy jooy, Aji Maas, looy jooy?
Na ñëpp génn. Dama ni.
Ah ah, Aji Maas xolam dafa sedd. Aji Maas, lan ngay jooy ci bisu sëñ Fallou bi? Taaliba sëñ Abdou Karim bi.
Dama ni.
Lan ngay jooy, Aji Maas?
Na ñëpp génn. Na ñëpp génn.
Aji Maas, lan ngay jooy?
Journaliste.
Lan la la sëñ Fallou defal, Aji Maas? Lan la la sëñ Fallou defal?
Bu leen yàq programme.
Xol bu sedd rek.
Comme Mame Ndiaye dugg na ba pare. Na ñëpp génn. Na ñëpp génn. Sécurité nga génn ñëpp. Na ñëpp génn, Mame Ndiaye toog.
Aji Maas, lan la la sëñ Fallou defal?
Bu d'accord ak mbooloo.
Ñëpp kontaan, xol yee fees rek.
Ay ganam. D'accord ak ki nga xamante ni dafa war a d'accord ci bis bi. Waaye ni ñu ko bëgg a defee nii.
Aji Maas, lu la sëñ Fallou defal?
Waaye seexu Yàlla yaa ngi nii. Ñii ñooy seexu Sëriñ Fallu yi.
Gis ngeen ko, Aji Maas mënul wax instant bi, xolam dafa fees ci bisu sëñ Fallou bi. Ñu fekk ko ci bis bi nga xamante ne tey Mame Ndiaye Savon moo woote. Aji Maas, lan la la sëñ Fallou defal?
Waaw, anam léegi.
Xol bu fees.
Yaakaar naa ne ci jëloon portable bi ñëw na. Léegi nag léegi lépp rafet na.
Kontaan ci moom, moo ko amati na ndam rek. Ma te ni mu def dafa seddu xol. Day taalibe Cheikh Abdou Karim, day taalibe Sëñ Fall. Du def lu dul ñaan ko ren mu ci def bu déwénee lu def. Dama ko xool rek xam ne li muy def dëgg la ci moom. Loolu ma doy ak xol bu set ak fier, vraiment kontaan rek.
Ah, ñëpp génn.
Maa ngi lay fay, Fatou Mbaye.
Mame Ndiaye Savon.
Lu leer.
Ku la xam-xam la ak Mame Ndiaye.
Yàgg na.
Ah, tey dafa mel na nga ànd ak joie.
Billaay ndeysaan. Tey moom damaa kontaan ndax bis bi. Mu nekk quatrième édition du Kazu Rajab Mame Ndiaye Savon. Mu commencé ko ci ay mbërëg bër ba tey mu tàmbalee ci ay cinq nag ak ay mbana yu dul jeex. Loolu mbégte kese la. Ko ñaanal mu yokk nag, incha Allah déwén heure bi mu koy defee naan stade laa koy defee wala feneen laa koy defee fu gën a rëy fii.
Ndeysaan. Incha Allah. Sa diggante ak Mame Ndiaye tey loon ciy wax?
Ah, sama digganteeg Mame Ndiaye dafa yàgg. Loolu dafa yàgg. Loolu moom su ma leen ciy wax fii ba suba du ma fi jóge. Man ak moom depuis territoire ba la woon ba léegi. Musuma woon dara lu ñaaw. Musuma woon dara loo xamante ni mooy loolu. Sama dama koy ñaanal rek nag, ndax ni ma téyee gis naa ko. Maam amul benn problème, Fatou Mbaye.
Bambi, gis nañu amoo sago ci maam.
Billaay ndeysaan, loolu moom dëgg la moom. Parce que ni mu mel ci man rek laa ko delloo. Fatou Mbaye, place ba du man kese sax, loolu ñëpp la. Maam ku am problème, muy sa muy bonheur, muy sa malheur, da nga naan kii man la gën a bëgg ci place bi. Ñun ñëpp lay taxaw, amul kenn ak xaar ma Yàlla. Billaahi, man sam papa ba mu feebaree, maam chaque semaine day ñëw suñu kër xool si ko. Du ma fa fekk sax, sama yaay dafa fekk yëkkati xaalis bëri jox ko. Bi mu gaañoo 4 heures du matin boobu la ma woon ne damay ñëw léegi seen kër. Ma ne ko waa kër gi sax yëgaguñ ko. Barki Yàlla, ba mu xëyee fajar la fa ñëw jox ma xaalis bu dul jeex. Xam nga kon tey ji loolu noonu kooku yooyu mu la day am yoo xamante ni lu mu la def yow da nga koy tegoo, ndax moom kese moo la ko sañ a def. Foofu rek nga koy xoolee.
Fatou moo ngi naan la amuloo sago ci Mame Ndiaye Savon, nga dëggal ko. Ah, tey jii kon boo toogee, boo bi nga toogee dégg ñuy wax yenn ci Mame Ndiaye, nan nga koy dundee?
Su ma toogee dégg ñuy wax ci moom, du ma ko dundee neen, parce que ñuy wax dañoo xamul rek moo tax muy wax wax ji. Moo tax li ñuy wax lu ñuy mën tax man du ma touché, parce que ki ñuy waxal di ko waxal lu bon, man xam naa ki ñuy wax, xam naa xolam. Li ñuy wax amul. Bu ñu waxee la amul, xam nga tey mënoo taxaw ku nekk di fa justifier, da nga leen seetaan rek ñuy wax.
Dëgg la.
Di bàkkaar rek.
Dëgg la. Aussi bu ñu gisaan Mame Ndiaye, dañuy gis ba Zal Mbaye ci côté, mais tey gisuñu Zal Mbaye. Ana Zal?
Zal Mbaye ngi fi.
Zal Mbaye mi ngi fii di togg mbaxal yi.
Gisuñu ko woon.
Mi ngi nii si mbaxal yi.
Zal kañ la ñëw? Zal ci suba gi ñëw fi woon de.
Waa, ci suba dafa génnoon nag moom, mais mi ngi ci mbaxal yi nii.
Kay suba nekku fi woon.
Zal mi ngi fi. Zal a ngi amoon la ñuy sa amitié ak Mame Ndiaye, lan moo la ci gën a marqué, lan?
Sama amitié ak Mame Ndiaye, li ma ci marqué, Fatou Mbaye, dafa bari. Billaay, parce que ni mu lay taxawoo rek, man loolu rek moom ci, parce que loolu mënoon na la ci bañ a fekk. Mën nañu wax ne tey jii ñun maam luñ koy jox ci joxuñu ko sax suñu famille. Billaay, benn jour boo toog yow liggéey woo, da ngay wéet, doo bëgg repos sax. Man ñun bëgguñu ko. Billaay, ndax boo toogee sa kër yow, place ba dalay manqué. Mënoo toog benn jour boo xamante ni yow bu voyagé tamit noonu la, bu ñëwee dañ koy kottu comme dafa dem ay ati ati at at at. Billaay, dañ koy namm.
Loo koy dolli, loo koy dolli, loo koy dolli?
Ah, maa ngi koy dolli rek mu daal mu wàññi xadar bi. Maam moom ku ko xam-xam ko si xadar.
Kon xadar bi noonu la mel ci place.
Noonu la mel naturel, billaay, noonu la mel naturel, naturellement. Xadar bi si TikTok bi noonu la mel si place bi. Heure liggéey, heure liggéey la, gaynde lay doon. Ku liggéeyul da ngay gis jikkoom, mais bu ci paree pare na ci. Moo tax ku nekk ak moom di liggéey normal rek, moom doole mësa am problème. Loolu moom maa ci xam dara.
Lay jaajëfal Bambi.